Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkkeem Sëriñ Bachir, xalif général kullu murit, Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokk yi, Seyduna Hamza Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ibn Xaadim Rasul moo jot ndigal ci magam dib sëriñam Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ibn Xaadim Rasul jëm ci liggéeyu mbàccum gerte ca tooli Daaru Salaam bu Kibarga. Looloo waral Sëriñ Amsatu Mbàkke ibn Sëriñ Abdoulaye Lahat Mbàkke jaarale ko ci jëwrinu liggéey bi di Sëriñ Abdoul Akram Mbàkke di ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fépp fuñ mën di nekk ci diiwaani réewum Sénégal. Sëriñ bi nee na moo ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax, ndax bëgg na incha Allah buñ ca àggee ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Départ ba nag incha Allah aljuma lay doon, 28 ci weeru novembre atum 2025. Su ko defee ñu àgg ca tool ya, liggéey liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee ba jot ndigalul wàññi ko incha Allah. Kon nag mbokk yi, liggéey baa ngoog, mbàccum gerte ca tool yi Daaru Salaam bu Kibarga, mu dib liggéey bu barkeel boo xam ne Sëriñ Xamsatu Mbàkke moo nangoo ndigal li ci ab sëriñam Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ibnu Xaadim Rasul. Liggéey bi lépp nag nekk ci loxob jëwrin ji di Sëriñ Abdoul Akram Mbàkke. Waral na kon mbokk yi, képp koo xam ne bëgg nga ay leeral ci départ bi ak liggéey bi na muy demee, mën nga woote ci 77 561 59 91 wala 77 630 40 00. Mbokk yi, kon liggéey baa ngoog, liggéeyub tooli Daaru Salaam bu Kibarga, départ bi aljuma 28 ci weeru novembre atum 2025. Ñuy ñaan Yàlla sama Borom ñu dem ci ak jàmm, liggéey ko ak jàmm, ñibbisiwaat ak jàmm, te daje ci ak ngërëmal ku tedd ki Cheikhana Ahmad al Xadim Xadim Rasul Borom Tuuba.
Bi maase.